Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala, di am mbégte di fas yéene jokkuwaat fanu yemoon ca sunu tafsir gu mujj ga. Noo ngi yemoon suuratu Saffi, maanaam ñoo ngi tàmbali woon suuratu Saffi ba yemoon ci laaya 5, fa suñ borom tabaraka wa taala di waxee: wa id qaala Muusa li qawmihi yaa qawmi lima tu'duuna nii wa qad taclamuuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaagu zaaga allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Foofu lañ yemoon. Maanaam yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam moo doon waar ay nitam naan leen: lu tax ngeen di ma lor te ngeen xam ni man ndaw laa lu jóge ci Yàlla sunu borom? Lu tax ngeen may lor te ngeen xam ni Yàlla ma yebal ci yéen? Yàlla nag mu ni ñoom day ba ñu dummóoyoo waxi borom bi tabaraka wa taala, lànk bañ a topp li Yàlla yebal ci ñoom, féttéerlu dummóoyu yonent ba Yàlla yebal ci ñoom, nee na Yàlla dafa soppi seen xol ba mënatuñoo gëm Yàlla, ba mënatuñoo jub. Yàlla wàccee seen kaw am mbugal. Moo tax Yàlla mu ni wallahu laa yahdi al qawma al fasiqin. Yàlla du jubal mukk koo xam ni dafa doonub kàccoor, génn ci topp Yàlla, bañ dëgg. Kon mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci bañ dëgg. Yàlla nañu Yàlla musal ci bañ dëgg. Yàlla borom bi xam na ni nga xam ni lii nuy wax dëgg la ju jóge ci Yàlla, ba noppi nga lànk ko ngir rëy, loola mën naa wàccee ci sa kaw merum Yàlla ba yow dootoo amati ak mbaax, ba dootoo sax bëggati lu baax faf. Noonu ngay jaaree tàbbi ci mbugalum suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon sunu bindub tey war a tàmbale ci wa id qaala Isa bnu Maryam. Yàlla mu ni wa id qaala, nee na ko fàttalikul yow Muhammad jamono ba nga xamee ni wax na. Wa id mooy wazkur. Wa id foo ko déggee ci alquran rek mooy wazkur, maanaam fàttalikul. Kan lay waxal? Yow Muhammad, mu ni ko fàttalikul jamono ba nga xamee ni wax na. Kan moo wax? Isa bnu Maryam, Isa doomi Maryama ja. Lan la Isa waxoon? Isa mu ni yaa bani Israila, ee yéen samay nit, yéen ñi nga xam ne yéenay sama nit di waa banu Israil, na ngeen xam ne day inni naka man rasulullahi, ndawal Yàlla laa, ilaykum ju jëm ci yéen. Na ngeen xam ni man Isa mii di doomi Maryam, Yàlla moo ma yebal ci yéen. Yàlla ma yebal ci yéen de, yéen samay nit di waa banu Israil. Lan laa fi wut? Musaddiqan, dama ñëw ngir dëggal si lima bayna yadayya, ci li nga xam ni moo ma fi jiitu woon, mina tawraati, ca téereb tawraat ba nga xam ne yonent Yàlla Muusa moo ko fi bàyyi woon. Kon yonent yi fi jaaroon doon waare, doon woote ci ñu wéetal borom bi tabaraka wa taala, doon woote ci ñu bàyyi jaamu xërëm, doon woote ñu topp dëgg, topp Yàlla. Man dama ñëw ci yéen ngir dëggal lu ni mel, dama ñëw ngir dëggal ko, ngir feddali ko, ngir confirmer ko. Waaye it du yem ci man de, na ngeen xam ni wa mubashiran, dama ñëw ngir bégal leen bi rasulin, ci ab yonent boo xam ni yati, dana dikk, min baadi, gannaaw bu ma fi jógee, ismuhu, aw turam, Ahmadu, Ahmad lay tudd, maanaam Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kon yonente Yàlla Isa nee na: yéen waa banu Israil, na ngeen xam ni man ndawal Yàlla laa gu ñëw ci yéen ngir lan? Ngir dëggal li fi yonent Yàlla Muusa bàyyi woon ci Tawraat. Muy lan? Topp Yàlla, wéetal Yàlla, bàyyi jaamu xërëm, bàyyi topp ay neen, dëggal ni Yàlla kenn la, moom lañu war a jaamu. Loolu moo fi indi ci yéen de. Waaye it su ma noppee, kaneen dana fi ñëw dépp yonent ne man te Ahmad lay tudd, moom it dafay woote dëgg, di woote topp Yàlla ak wéetal Yàlla. Kooku mooy Muhammad. Kon Muusa jóge na fi, ñëw naa ngir dëggal lim doon wax. Danaa fi jóge, yonent dana dellu si waat tudd Ahmad, muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam, moom it di woote dëgg. Yàlla nag mu ni falamma jaahum, ba mu leen dikkalee, maanaam ba mu leen dikkalee bil bayyinaati, maanaam ba leen Muhammad indilee. Kon Muhammad ñëw na indil leen, falamma jaahum, ba mu leen indilee, ba mu leen dikkalee bil bayyinaati, ca lay yu leer ya, ca aaya yu leer naññ ya, ca waxi borom yu leer naññ ya, ak lañu ko yónnee di risaala bu leer naññ ba muy dëgg gu bir gu fës gu leer, ba ko Muhammad indee jox ko waa Quraysh. Qaalu, ñoom waa Quraysh dañoo wax ni haada lii sixrun mubiin, njabar la gu bir, du benn dëgg, ay caaxaani kepp la. Allahu akbar. Kon gis nga yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, ba ko Yàlla yabalee, ay nitam dañ koo weddi, di ko lor teg ci. Ba muy jàmbat naan lu tax ngeen may lor te xam ne yonentab Yàlla la. Isa ñëw alayhi salaatu wassalaam ni leen dama ñëwaat ngir feddali li yonent Yàlla Muusa doon woote. Isa gaa yi weddi ko, di ko lor ba bëggoon ko daaj, Yàlla muccal ko ca daaj gëñ ko bëggoon a daaj. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñëw di woote dëgg gu leer, bil bayyinaati, ca lay yu leer ya, di woote dëgguk borom bi tabaraka wa taala ak topp Yàlla gu leer, tawxiid gu bir. Ñu ne ko li nga ñuy woo dara du ci dëgg, ay njabar kese lañ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Noonu nag, noonu la yonent yépp meloon. Yàlla wax na ko ci Alquran ne kadalika maa ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnuun. Nee na ni ñu weddee yonenti Muhammad bii, noonu la ñu weddee woon yonent yi fi jiitu woon yépp. Luñ leen wax rek ñu ne leen lii ay njabar la, du dëgg, ak ndof kese la. Loolu moo mas a am ci yonent yi fi Yàlla yónni yépp. Loolu nag bokkum jullit dafa am ba suñ jonn Yàllay tey jii. Am na ñoo xam ne ba fi mu toll nii, nit kiy wax ci Alquran di ko leeral naññ, léegu-léeg ñu dugg ci yenn laay yi sax da ngay dégg ku ne la du dëgg, amut, wala nga dégg ku ne la da ngeen di diingat, da ngeen fi indi lu bees di te fekk nag waxi borom bi tabaraka wa taala dong lay wax di ko leeral, waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dong lay wax di ko leeral tam bir ci Alquranul karim. Waaye terewul dana am ñu taxaw ni du dëgg, du dëgg, da ngay indi lu bees, da ngay diingat, da ngay weddi, da ngay nangam, dëkkal la sax foo xam ni du dëkkuwaayu nit ko baax. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci loo mel noonu. Moo tax képp koo xam ne dangaa nekk ci lu ni mel, maanaam xam nga dëgg ba noppi teg ci sa tànk, kooku borom bi tabaraka wa taala ngay jàmmaar lool, borom bi ngay jëflanteel, moom ngay xeexal. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla mu ni waman azlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ, mimman iftara, ci ka nga xam ne dafa sos, dafa duur, alallaahi, ci Yàlla, alkadiba, ay nar. Yàlla mu ne ana kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne dafay sos ay nar jëmee ko ci sun borom tabaraka wa taala. Wa huwa, ta moom kooku di sosal Yàlla, yuddaa, ñu ngi koy woo, ilal islaami, ci lislaam. Allahu akbar. Bokkum jullit bi, Yàlla mu ni kenn gënta mën a tooñ ki nga xam ni dangay sos ay wax yu dul dëgg taf ko ci borom bi tabaraka wa taala. Nee na kenn gënta mën a tooñ kooku, ànd ak nag kooku sax ñi ngi koy woo ci lislaam, di ko woo ci yoonu Yàlla. Waaw, yenn saa yi nga toog di woote ci Yàlla, di wax tawxiid ju leer, wallahi alazim, lépp nekk ci alquranul karim, lépp nekk ci wax yonente bi alayhi salaatu wassalaam, nga wax ba àggal ay nit ni du dëgg, Yàlla waxut loolu, indi seen waxi bopp. Yàlla mu ne kenn gënta mën a tooñ kooku. Tooñ gi gën a rëy mooy ki taxaw ni Yàlla am na doom. Tooñ gën a koo rëy, tooñ la parce que du dëgg. Nit mën naa taxaw ni man maa yor caabi aljana, loolu it du dëgg, sos la ci Yàlla. Borom bi bind aljanaam, bind sawaraam, bind doomu aadama yi, yow nga ne maa yor caabi aljana, wala maa yor caabi sawara, wala maa yor siraat, wala maa bind jaam ñi, wala sama sëriñ bind jaam ñi, wala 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 wala. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Yàlla wax ci alquranul karim ni julli leen, nga ni yow bul julli te danga dem aljanna. Yàlla mu ni ana kan moo gën a mën a tooñ kooku, ànd ak nag mi ngi dégg waaraate yi bis bu jot, mi ngi dégg woote ci lislaam bis bu jot, waaye nag day weddi ba noppi di sosal sun borom tabaraka wa taala. Yenn saa yi nga dégg ku ne la nit ki mën naa bañ a julli te day dem àjjana, loolu sos gënu koo rëy. Yàlla mu ni kenn gënta mën a tooñ kooku, kooku ab tooñkat la bu bir. Bokkum jullit bi, Yàlla bari na ci alquran lu muy wax waman azlam, ana kan moo gën a mën a tooñ. Yàlla bari na lu mu koy wax ci alquran. Yàlla wax na ni waman azlamu mimman manaa masajid Allahi an yudkara fiha ismuhu wa saa fi xarabiha. Yàlla waxaat, maanaam foofu daf ni Yàlla daf ni ana kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne dafay tere jàkka Yàlla yi ngir ñu tudd ca Yàlla. Ana kan moo gën a mën a tooñ kii tere jàkka Yàlla yi ngir ñu tudd ca Yàlla, kooku kenn dàqu koo tooñ. Yàlla waxaat ni wa man azlamu mimman dukira bi ayaati rabbihi fa arada anha. Yàlla mu ni kenn gënta mën a tooñ koo xam ni dañuy tudd aay Yàlla yi ci kanamam, di ko wax wax ju leer ci Yàlla, ba noppi mu dummóoyu wax ja, gëm leneen lu dul alquran. Yàlla mu ni kenn gënta mën a tooñ kooku. Yàlla waxaat na ci alquran ni fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban li yudilla annaasa bi gayri ilm. Yàlla mu ne kenn gënta mën a tooñ ki nga xam ne day sosal Yàlla ay nar ngir réeral doomu aadama yi. Yàlla waxaat na ci alquran ni wa man azlamu mimman katama shahaadatan inda allah. Yàlla mu ne kenn dàquta tooñ ki nga xam ni dafay nëbbu seede ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii lépp ana ban moo ci dëgg, ana kan moo ci dàq tooñ ci ñoom? Ñaari firi mi ngi ci. Bi ci njëkk mooy ñii ñépp, maanaam Yàlla dafa bëgg a wax ni ñoom ñépp ñooy ñi dàqa tooñ ci àdduna. Kii tere jàkka Yàlla yi ngir ñu tudd ca Yàlla, ak ki nga xam ni dafay dumooyu aaya Yàlla yi, ak kiy nëbb seede yi dëgg yi, ak kiy sosal Yàlla ngir réeral nit ñi. Yàlla day bëgg a wan ni ñoom ñépp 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 ñoo yem catégorie, kenn dàqu leen a tooñ ci àdduna, ay tooñkat dëgg lañ. Loolu mooy benn firi bi. Ñaareel ba mooy firi boo xam ne al ixtisaas, maanaam masalan bu dee ci wàllu nar, maanaam wàllu nar, maanaam fen, bu dee ci wàllu fen, ñu ne kenn dàquta tooñ ci fenkat yi yépp ki nga xam ne dafay sosal borom bi tabaraka wa taala. Dégg nga ko, maanaam ñi nga xam ne ay narkat lañ ci àdduna yépp, kenn dàqu cee tooñ ki nar jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Bokkum jullit bi, borom bi tabaraka wa taala kiy sos ay kàddu jëme ci moom, ko kenn dàqu ko tooñ, parce que nit taxatul ñuy wax. Kon beneen bi ñu ni su fekkee terekat yi la, ñi nga xam ne dañuy tere, maanaam képp kuy tere ci àdduna, kenn gënu cee mën a tooñ ci kiy tere jàkka Yàlla yi ngir ñu tudd ca Yàlla. Gis nga ko, Noonu la mbir mi demee ba mu jeex tàkk. Kon yow mi nga xam ne dangay sos ay kaddu jëm ko ci borom bi tabaraka wa taala, Yàlla mu ni kenn dàqulaa tooñ ci àdduna, yaay tooñkat bi gën a rëy. Muy yow mi wax ni Yàlla am na doom, kenn dàqulaa tooñ ci àdduna. Yow mi wax ni sab sëriñ a bind nit ñi, kenn dàqulaa tooñ ci àdduna. Yow mi wax ni ku gis jëmmu sàngam dem aljanna, kenn dàqulaa tooñ. Yow mi wax ni ku dul julli, nit ki mën naa bañ a julli dem àjjana, kenn dàqulaa tooñ. Ndax lii lépp ay sos la yu jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu Yàllaa ko wax, Yàllaa ko wax, mbokkum jullit. Ñun dañuy leeral dong. Kii nga xam ne day wax ni moom moo yor siraat, kii yor siraat nee na bu ab taalibeem di romb da koy téye ba taalibe ba du daanu, kooku it kenn dàqu koo tooñ ndax day sos, du dëgg lam wax, bokkut ak li borom bi tabaraka wa taala wax. Kenn dàqu la tooñ kii wax ni ba yowmal qiyaamee moom moo res jaam ñi ñëpp, moo leen di tabbal aljanna, kooku kenn dàqu koo tooñ ndax wuute nag waxi borom bi, ay sos la. Wa man azlam mimman iftara ala llahi kadiba, ala llahi kadiba wa huwa yudaa ila lislaam. Ànd ak nag moom ñu ngi koy woo ci lislaam sax ngir mu topp Yàlla. Yàlla mu ni wallaahu Yàlla laa yahdi al qawma alzalimin, wallaahu Yàlla laa yahdi du jubal al qawma alzalimin, nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Maanaam ki nga xam ne dafa sax ci tooñ, sax ci bokkaale, Yàlla mu ni kooku day du jub mukk, du baax mukk, ci tooñ lay dëkk ba yowmal qiyaam ma tabbal ko fa may tabbal tooñkat ya, muy sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nag mu ni yuriduuna, ñoom day dañoo bëgg. Ñan? Mooy weddikatu Yàlla yi, yéefar yi, ñi nga xam ne dañuy sosal Yàlla, ñi nga xam ne bëgguñoo dégg dëgg, ñi dégg dëgg teg ci seen tànk. Yàlla mu ni yuriduuna, ñoom day dañoo bëgg li yutfiu, ngir ñu fay, ngir ñu fay, ngir ñu yàq nuurallaahi, leerug Yàlla gi, muy dëggug Yàlla gi. Ñoom day dañoo bëgg a fay dëggug Yàlla gi, muy lan? Alquraanul karim ak sunnas Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wallahi alazim, jullit, mbokkum jullit, am na ñoo xam ne taxaw nañ temm ngir kenn du dund alquran, kenn du dund sunna. Maanaam boo ko déggee ma wax ko mooy am na ñoo xam ne dañoo taxaw temm ngir booy woote tawxiid ñu noonook yow. Am na ñoo xam ne dañoo taxaw temm ngir booy bëgg a dund alquran ak sunna képp ñu bëgg a noonoo ak yow, wala ñuy sos jëme ci yow ngir lan? Nit ñi bañ la, ngir nit ñi jéppi la, ngir dootoo waxati, ngir kenn du déggate sa kaddu. Am nañu taxaw temm ci loolu. Ñooñu nag mooy ñi bëgg a fay leeruk Yàlla gi, mooy ñi bëgg a fay dëggug borom bi tabaraka wa taala, mooy ngir ñi nga xam ne dañoo bëgg a sànq, yàq diinay suñ borom ji ak leeram gi. Waaye nag Yàlla mu ni wallaahu Yàlla mutimmu nuurihi, nee na aji matal la ci dëggam gi. Dëggam gi day leer, day mat sëkk, day dem. Nee na alquran ji, dëggug Yàlla gi, sunnas Muhammad day dem, day mat sëkk sëkk. Fa ko Yàlla bëgg a àggale faw dafay àgg force. Borom bi tabaraka wa taala moo ko wax. Ndax Yàlla mu ni day mat. Ndax yéen dëggug Yàlla gi seen gémmiñ rek ngeen ko bëgg a fayee, seeni kàddu ngeen yor, seen wax ju ñaaw, seen wax ju bon ngeen yor, bëgg ko yàq, bëgg ko daaneel. Yàlla nag kàttanam la yor, te dëggug Yàlla gi dara mënu koo téye, day dem. Yàlla mu ni walaw karihal kaafiruun, walaw kariha, donte dafa lànk, donte daf ko bañ, alkaafiruuna, weddikatu Yàlla yi, donte ñi gëmut Yàlla dañoo lànk, dañoo bañ, dañoo mer. Nee na dëggug Yàlla gi day dem, day dem, kenn mënu koo téye, déedéet. Dëggug Yàlla gi boo ko doon misaal nii ci àdduna, daa mel ne barigo bu nekk ci mbartal, boox mu dem, booxul mu dem, day dem. Kon baye boo nga ànd ak dëggug Yàlla gi ngir nga dem. Waaye soo taxawee ngir contre dëggug Yàlla gi, yow yaay sànku rek, waaye dëggug suñ borom gi dafay dem faww, wallahi alazim. Yàlla mu ni lu tax? Yàlla mu ni huwa, moom Yàlla, alladi, moom mooy ki nga xam ne arsala, yebal na, rasuulahu, yonentam bale di Muhammad, bil huda, ci njub, ci alquran. Maanaam Yàlla moo yebal yonent bi Bil huda, ci njub, muy alquran ak sunna. Yàlla yebal Muhammad alquran, jox ko alquran ak sunna, mooy bil huda. Wa diinil xaqi, ak diinay lislaam, muy diinay dëgg ju leer ju wir, te mooy diine ji nga xam ne moom dong laa reconnaître. Yàlla mu ni wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Képp koo xam ni dafa jàpp jeneen diine, masalan diine laa ko mën a tuddee, ku jàpp beneen mbir bu dul lislaam ba ko def sa diine, Yàlla mu ne kenn du la nangul la nga jàpp, te bu yowmal qiyaama da ngay perte. Kon Yàlla mu ni Yàlla moo yebal yonentam bi bil huda, ci alquran ak sunna, wa diinil xaqi, ak diinay lislaam ji nga xam ni mooy dëgg, te moom laa nangu, moom laa reconnaître. Li yudhirahu, ngir mu kaweel ko, maanaam ngir mu kaweel ko, ngir mu feeñal ko, ngir mu fësal ko, ala diini kullihi, ci mboolem lépp lu ñuy jàppe ni diine la. Yàlla mu ni maa yebal yonent bi jox ko alquran ak sunna ak diinay lislaam, diinay lislaam jooju ngir mu féete kaw lépp lu ñuy tuddee diine te du diine. Ndax man Yàlla benn diine la reconnaître muy lislaam, kon yonent bi jox naa ko ngir mu yëkkati ko ba mu kawe ba fës ci mboolem lépp lu ñuy tuddee diine. Nee na faw lislaam ay féete kaw, faw lislaam ay féete kaw mboolem lépp luy diine. Walaw kariha, donte dafa lànk, donte daf ko bañ, al mushrikuuna, weddikatu Yàlla yi, bokkaalekatu Yàlla yi, donte dañoo lànk ne lislaam du jëm kaw, force dafay jëm kaw. Bu àdduna si sépp àndoon di xeex lislaam, lislaam day féete kaw force, ndax Yàlla ko wax. Yàlla ko wax. Donte àdduna si sépp dañoo àndoon di xeex lislaam, donte àdduna si sépp dañoo àndoon di xeex alquran ak sunna, donte àdduna si sépp dañoo àndoon di xeex dëgg, Yàlla mu ñu dëggay féete kaw, alquran ak sunna ay féete kaw, lislaam ay féete kaw faw, donte da ngeen a mer, donte da ngeen a lànk. Subhanallah. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nangu, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nangu. Yàlla nag mu ni yaa ayuha alladina amanu, ey yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, ey yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, hal adullukum, xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen, xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen, ala tijaratin, ci commerce, ci njënd ak njaay moo xam ne tun jiikum daf leen di muccal, min adabin alim, ci mbugal mu metti. Waaw, yéen ñi gëm Yàlla, dëggal Muhammad alayhi salaatu wassalaam, yéen ñi topp alquran ak sunna, yéen ñi gëm dëgguk Yàlla gi, xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen am commerce, am yaxantu moo xam ne da leen di muccal ci mbugal mu metti lool. Xanaa bëggu leen ko, bëggu leen a mucc, bëgg ngeen a mucc ci mbugalum Yàlla, bëgg ngeen a mucc ci mbugal mu metti. Yàlla mu ni commerce booba, yaxantu booba mooy tu'minuuna, da ngeen di gëm, billaahi, ci Yàlla, maanaam da ngeen di sax, da ngeen di sax ci gëm Yàlla, da ngeen di sax ci gëm Yàlla, mooy tu'minuuna, da ngeen di gëm, billaahi, ci Yàlla, wa rasuulihi, ak yonentam bii di Muhammad. Mooy lan? Da ngeen di sax ci topp alquraanul karim, sax ci topp sunnas Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Faw mooy tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, da ngeen di sax ci topp Yàlla, sax ci gëm Yàlla, sax ci topp alquraanul karim, sax ci topp sunnas Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ba noppi nag, wa tujaahiduuna, ngeen di jihaad, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla wii ngeen di ci jihaad, maanaam ngeen di jihaad ci yoonu Yàlla, bi amwaalikum, ci seen alal, wa anfusikum, ak seen bakkan, ak seen jëmmi bopp. Maanaam li mu bëgg a wax mooy jihaad bi ngeen di jihaad ci yoonu Yàlla mooy dimbale bi ngeen di dimbale diiney suñ borom ci tabaaraka wa taala ci seen alal ak seen bakkan. Kon lislaam dañ koy dimbale, lislaam dañ koy dimbale. Bokk na ci niñ koy dimbale mooy sa kattan ak sa alal. Faw loolu dafa war a am. Loolu mooy commerce bi nga xam ne da leen di muccal ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala.
Yenn saa yi lislaam toll ci situation bu metti, su boobaa day soxla ndimbal. Muy lan? Day soxla alal, day soxla engagement. Alal ji mooy léegoo-léeg ñu ne ah, daaray alquran a ngi nii juñ war a tabax ngir jàngal doomi jullit ñi. Ana ñi ñiy jihaad ci yoonu Yàlla, ñu yëkkati seen alal di ca def. Ngir lan? Daaray alquran taxaw, ñu jàngal ci nit ñi alquran dëggug Yàlla gi. Ak yu ne mel yu baree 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 bare. Wa anfusikum, ak seen bakkan. Ñu ne ah, lislaam soxla na kattan, soxla na seen jëmm, soxla na kat nangam ak sàngam, nit ñépp def ca seen jëmm, def ca seen bakkan ngir loola mën a dox, ngir mu mën a wéy. Loolu lislaam da koy soxla. Yenn saa yi lislaam day soxla ñu jihaad ak sunu loxo, yenn saa yi day soxla ñu jihaad ak sunu làmmiñ, yenn saa yi day soxla ñu jihaad ak sunu xol, yenn saa yi day soxla ñu jihaad ak sunu alal. Yenn saa yi mbir xew, faw nga yëkkati sa kaddu ngir wax ci la Yàlla bëgg ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Loolu jihaad la. Kon képp kuy wooteel sa borom tabaraka wa taala, na xam ne mi ngi jihaad ak lamiñam. Waaye képp koo xam ne su lislaam wootee nga yëkkati sa alal def ca, yaa ngi jihaad ngir sa alal. Waaye képp koo xam ne bu lislaam wootee nga dem teewu, kooku it yaa ngi jihaad ngir sa bakkan. Waaye képp koo xam ne yaa ngi gis ñuy jalgati lislaam, nga mettit lu ko sa xol, kooku yaa ngi jihaad ci lislaam. Bokkum jullit, loolu Yàlla mu ni commerce la boo xam ni daf leen di muccal ci mbugal mu mette mette metti. Moo tax Yàlla mu ni daalikum, nee na loolu ma leen digal, xayrun, aw yiw la, lakum ñeel leen. Xayrun moo gën, lakum ñeel leen. Xayrun ay xéewal la ak ay njariñ, lakum ñeel leen. Xayrun daf leen di muccal ci sawara, da leen di muccal ci ay musiba ak lépp lu leen di lor, lakum ñeel leen. In kuntum, su fekkee nekk ngeen, taalamuun, de xam loolu. Yàlla mu ni su fekkee ne xam ngeen li ma leen di wax day, na ngeen def lii ma leen wax, mooy sax ci topp Yàlla gu wér, wéetal ko, sax ci topp alquran ak sunna, sax ci topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ak di jihaad ci lislaam, seen alal, seen bakkan. Yàlla mu ni loolu day moo gën ci yéen, aw yiw la ci yéen. Kon bokkum jullit, nanu yem ci laayab 11 bi ba ëllëg ak jàmm insha Allah nu mottali saar wi. Bokk yi, Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ne dañuy gëm Yàlla sax ca. Yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xam ne dañuy topp alquranul karim ak sunna. Yàlla nañu Yàlla boole ci ña nga xam ne dañuy wéetal borom bi tabaraka wa taala tey wattandi ko bokkaale. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.